Alhamdulillah, wasalaatu wasalaam ala rasulil amin wa ala alihi wa ashaabihi wa man tabi'ahum bi ihsaanin illa yawmi din. Mbokki groupe Minhajus Sunna, gannaaw bañ sante Yàlla di dellu di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di leen baalu àq, di leen baal àq, di dellusiwaat ak yéen ci suñu tomb waxtaan ci néegu sëy wala ci biir kër yi. Tey am benn tomb waxtaan boo xam ne yenn ci ay mbokk doon nañ ko sàkku ci ñu def ko, ngir na xëy na lu bari daf ko yàq ci seen diggante ak seeni boroom kër. Jàmm ji ñu amoon ak seeni boroom kër loolu yàq na ko, intimité bi ñu amoon ak seeni boroom kër loolu yàq na ko, waaye complicité bi amoon ak seeni diggante ak seeni boroom kër loolu yàq na ko. Loolu mooy lan? Muy xarit yi nga xamante ne bii ñenn ci xarit yi boroom kër yi lay doon, te mbir mi doo ko mën a tuddee iñaan, doo ko mën a tuddee ñeetaane, bu yàggee doo xam noo koy tuddee. Ba tax na ñu bari tey seeni diggante ak seeni boroom kër yàqu-yàqu am na ci, ñagas-ñagas am na ci, tukkeekoo ci seeni xarit yi boroom kër. Mu nekk loo xam ne lu doy waar la, ay jigéen di ko jooytu, di ko dund, ci ne nit ki de bu Yàlla defee ngeen xaritoo, ngay ñëw këram, muy dem sa kër, seeni soxna jaxasoo, seen lépp jaxasoo, tuddantey doom am, jàmmoo am, relation bu rafet am, kon foofu lu baax rek moom moo fa war a mën a am. Waaye bu fekkee sa xarit jox na la bopp, bàyyi na la xel, loo ko digal loolu lay def. Ndax dafa am doomu aadama yoo xam ne ndeysaan dañuy xaritoo nit, mais dañ koy bëgg bëgg ba bëgg goo xam ne ñoom lépp pour ñoom lépp lu leen xarit boobu digal rek lu baax la, pour ñoom lépp lu leen xarit boobu tere rek lu bon la. Duñu settantal ci ay waxam, duñu xalaat ci ay waxam, duñ ci demee seen sago. Ñoom lépp lu kooku indi rek dañuy jël, waaye lépp lu kooku tere dañuy bàyyi. Kon xarit bu mel noonu, bu melee noonu ci yow, yow xarit bi nga xamante ne bi yow yaa féetewoo kee lépp lu am ci digganteem ak soxnaam mu ñëw wax la, rikk waaye su boobaa del conseil sa xarit boobu ci lu baax ci soxnaam. Lépp lu ko naqari ci soxnaam wax la, rikk waaye yow su boobaa del ko conseil lu baax ci soxnaam. Soxna si it bu fekkee lépp lu ko naqari yow la rek xelam di dal, ndax ne yow yaa déggoog jëkkëram, yow yaa déggoog boroom këram, yow yaa nekk ak boroom këram suba ak ngoon, guddi ak bëccëg, doomam yow lañ ko tuddee, yow tuddee nga boroom këram doom. Mu nekk loo xamante ne bi su bëtam xonqee danaa naawoo diw, su bëtam xonqee mu ne sama xaritu boroom kër, yaakaar ci yow, am yaakaar ci yow ak njort bu rafet ne lépp lu ko naqari ci boroom këram bu la ko waxee di nga ko faj, waaye bu la ko waxee la nga koy wax ak la ngay wax boroom këram du nekk benn. Ñuy dem di dem di dem di dem ba trouver loolu ne gis ne yàqu-yàqu bu bari tey mi ngi am ci biir néegu sëy yi, te bokk na ci li ci xaritu borom kër yi di jouer ci rôle bu rëy rëy rëy. Mu nekk loo xamante ne bii dama ragal ne dañoo fàtte xadis ba yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon ne laa yadxulul jannata annammaam. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam da ne woon na rambaaj du dugg àjjana, di rambaaje ñaar ñi nga xamante ne bi tey mooy borom kër ak soxnaam, yow en tant que xaritu borom kër. Jigéen a ngi nii nee na waxtaan na ak borom këram, ñu am jote-jote seen diggante ñoom ñaar, am ñagas-ñagas, mu jël xaritu borom këram woo ko ñu waxtaan ca, ngir ne xëy na xarit boobu bu ko ca waxee dina ko ci trouver solution, waaye dina ko ca dalal, waaye dina ko ca delloosi. Waaye mu kalaame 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 xaritu borom këram ba pare, xaritu borom kër boobu jël audio yi ndaw sa daal di transféré ki nga xam ne mooy borom këru ndaw sa. Bal nag muy teg ca audio yu doy waar ci dem ba yegg ak borom kër ne ko kii wàcc ko, dem ba yegg ak borom kër bu mënee toog na sëy, bu mënul wàcc ko mu dem. Te ndaw soosu jamono bu muy yëkkati téléphone am di waxtaan ak xaritu borom këram boobu pour yéwénoo ak borom këram da la bëggoon ku ko ca dimbali, jàmmoo ak borom këram la bëggoon ku ko ci dimbali, waaye sëyam la bëggoon mu am ak dal, ba tax confiance bi mu amoon ci xaritu borom këram boobu ba wax ko lii, tey gis nga la ko ca kooko def.
Mu nekk loo xamante ne bi tamit lu ñaaw la, mu nekk loo xamante ne bi tey daanakaam kër yi yëpp, lu ci ëpp suñuy kër tas na ci ay xarit ñoo ko tas. Ndax la la sa xarit di digal te lu baax, yow miy boroom kër gi, yow yaa war a nattable sama xarit bii li may conseil ci sama soxna, ndax lii moom loolu lay def, ndax moom lii ma am yéene na ma ko, wala ndax lii daf ma ko iñaane, ndax daf maa ñee ci intimité bii ma am ak sama soxna, ci jàmm jii ma am ak sama soxna, ci dal gii ma am ak sama soxna, ci déggoo gii ma am ak sama soxna. Te lu bari ci yenn ci ay boroom kër duñu bàyyi xel mukk xarit yi nga xam ne dañ leen a jege te fekk kiñaan lalu na ci seeni xol. Duñu bàyyi xel xarit yi nga xamante ne bii dañ leen di fréquenter di ñëw ci seeni kër. Duñu bàyyi xel teg bët gi ñu leen teg bët. Duñu bàyyi xel sa soxna si nga nekkal sax amaana yéene wuñ la ko. Loolu yépp amaana yow doo ci bàyyi xel, yow nga xam ne yow yaay boroom kër, nga dem ba ci biir nag sa kër tas, fekk ka tas sa kër mooy sa ki nga xam ne mooy sa xarit bi nga wóolu woon, mooy sa xarit bi nga doon waxtandool, mooy sa xarit bi nga xamante ne bi dafa nga sa problème boo ko wax moom dina la ci trouver solution, waaye solution ba mu la koy jox nekkul solution boo xam ne bu baax la. Ndax mbokk yi, ku nekk xam nga ne ñenn ci xarit yi de dinañ daw bañ ne xarit moo raw doomu ndey. Da ngay gis ñenn ci ay nit seeni xarit moo leen di gënal seeni doomu ndey, ñoom la ñuy gën a déggool sax seen ay doomi ndey. Waaye dama ne xarit boobu bu fekkee teg na la ci dayo boobu, bu fekkee jox na la cër boobu, bu fekkee jox na la wàccuwaay boobu, kon yow sa rôle ci sa biir kër xarit mooy lan? Mooy di jéem a rattaxal digganteem ak soxnaam, di ko jéem a conseiller ci lu baax ci diggante ak soxnaam, di ko ci jéem a digal lu baax, waaye bu ko ci digal mukk li nga xam ne moom mooy safaan. Ñu gis ne tey jaxasekat yi nga xam ne dañ leen doon tuddee ay jigéen ne dañuy dugg ci biir kër yi wala dañuy nekk ci biir kër yi di ruutalee ko jaxase, tey jaxasekat yooyu ñu ngi ci biir góor ñi, ci ñenn ci góor ñi nag, donte ne du ñëpp, ndax bu ñëpp yemoon am ñu gedd seen cër. Ñenn ci góor ñi tey am ñoo xam ne dañuy ruutale ci biir kër, ci këri jàmbur, ci néegi sëyi jàmbur, ba ñenn ci ay jigéen xam ne ñii ay jaxasekat lañ, ñii ay rambaajekat lañ, ñii waxuñu jàmm mukk bu jëm ci diggante nit ak boroom këram, lu dul ne dañoo nekk di jaxase rek, di rambaaje ba seeni kër yëngu, ba seeni kër jaxasoo, ba xol yi nga xamante ne bi dañoo déggoo woon, xol yooyu nga xamante ne bi dañoo bennoo woon, dem ba xol yooyu tey soosaloo. Ndax lan li soosale xol yooyu mooy xaritu boroom kër. Dem ba xaritu boroom kër bu ñëwee ci kër sax dootu fa am dayo ba mu fa amoon, ngir ne waa kër gi xam nañ ne képp ne kii lu yàq kër gi moom ci la bokk, lu yàq diggante nit ki ak soxnaam moom ci la bokk. Ndax lan? Ndax boroom kër gi dafa déggal xaritam boobu lool, bàyyi na ko xel lool, ba lum ko digal ci su ne tooy na mu ne xepp, su ne wow na mu ne koŋ. Kon tey lan mooy rôlu xarit ci biir kër xaritam? Lan mooy ànd diggante jullit ak mbokkam? Ci la yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne waxoon, suñu gëm Yàlla du mat mukk li lu ñu bëggal suñu bopp dañ ko bëggal suñu ay mbokk jullit. Boo sañoon sa kër du tàkk, boo sañoon da ngay continuer ak say soxna nekk ci jàmm, waaye sa xarit am ak problème soxnaam ñëw wax la nga ne ko waccal, wala dañuy nappe, wala dañoo réew, wala dañoo mën yu sew. Te yow ka ngay wax loolu, yow ma xoy wax leer na ne yow sa kër lu ko yéesa nga ca, te lii jéemoo koo wax, waaye yaa nga jéem a xool sa kër googu ni mu dalee, waaye sa kër xarit moom yaa ngi jéem a xool ni mu tasee. Dem ba yegg sax ci sa xarit bu nekkee soxnaam ci néegam dina la déranger goo xamante ne bii loo mën a perturber di nga ko perturber. Am na ci soxna soo xamante ne bi nee na boroom këram day liggéey lundi ba dimanche lay nekk ci këram, ci kër li nga xam ne moom mooy boroom këram, ci këram dimanche la fay nekk, ndax altine lay liggéey ba dimanche, amul benn jour bu muy noppalu lu dul dimanche. Wax nañ ci ne seeni kër tas na, seeni digganteeg seeni boroom kër yàqu na, te kan moo ko yàq? Mooy ñi nga xam ne ñoom ñooy ay xariti boroom kër di dugg ci biir kër jàmbur, te accès ba nga am ci sa biir kër xarit boobu, yow sa xarit amu ko accès ci sa biir kër, ndax mayoo ko porox ndoll bu mu waxee ci sa digganteeg say soxna, wala danga ko cee baare, am na loo ko ca jox, am na loo ko ca xañ. Kenn yow tijjil na la buntam yëpp ba lu wee sax baaraam sax bu ko mettee mu woola na la sama baaraam metti na.
Kon bu demee ba nit mel noonu ci yow, yaakaar naa nit kooku danga kaa war di conseiller lu baax, nit kooku danga koo war di wax lu baax, nit kooku danga koo war di digal lu baax. Waaye waroo nekk koo xamante ne bi da ngay yàq digganteem ak soxnaam, waroo nekk nit koo xamante ne bi da ngay jaxase digganteem ak soxnaam, waroo nekk nit koo xamante ne bi dem nga ba biir kër boroom kër googu, boo ca duggee sax famille boroom kër gaa ki mbokkam ñëpp am bëtu jéppeel buñ lay xool. Ndax lan? Ndax xam nañ ne yaa ngi yàq diggante nit ak boroom këram, yaa ngi yàq famille boo xam ne jàmm lañ doon dund, yaa ngi yàq diggante boo xamante ne bii ci seen intimité, ci seen dal, ay complice lañ woon ci seen lépp. Nga dem a dem a dem ba lépp nga jaxase ko, nga yàq ko, nga salfaañe ko, ba pare yow nga ne da ngay am jàmm ci kaw suuf. Yaakaar naa ne ñooñu duñ mën a am jàmm ci kaw suuf. Ah, damay dégg nag mag benn mag naan fekkee déwén taxut a gudd fan, donte le mën nga am jàmm mu commencé, waaye doo ko mujje ngir ne jaxase ga ngay jaxase. Ndax sa xarit bu la woowee wax la ci soxnaam, lu conseillé ko lu baax, digal ko lu baax, mais bu ko digal mukk li nga xam ne moom mooy safaan. Su doon maay yow, topp bu ko faale, bu ko neexal, sànni ko foofu, yaa ko def, li nga mayee dafa ëpp, nangam ak sàngam. Te yow la ngay wax, yow say soxna ñu ngi lay liggéey lu mel ne betekete, te yow kenn conseillé wu la loolu. Waaye yow comme que kee am na dal ci këram rek, nga ne dal gi na nga ko xeex, am na jàmm nga ne jàmm ji na nga ko xeex, liggéeyul dafay toog ak soxnaam ci biir këram, nga ne déedéet du ci dal, ndax ne xam nga ne lii bu ci amul jàmm dootu am. Ndax soxna si bu fekkee dafa mel ne Fatima Lo, bu boroom këram ñëwee dimanche nga génnee ko mu dem, mu coow am, ah mu ne la sama soxna coow naag man ci ñàkk gi ma ñàkk toog ci dimanche bi, nga ne ko ba ko foofu moo xam. Kon nekkoo xarit boo xam ne yéene nga sa borom sa moroom xarit jàmm, nekkoo xarit boo xamante ne bi sa xarit bi bëgg nga ko, waaye xarit nga boo xam ne yaa ngi làmboo xolu kiñaan, xarit nga boo xamante ne bii yaa ngi làmboo ñeetaane, xarit boo xamante ne bii boo sañoon sa xarit bii lii mu am du ko am. Kon tey mbokk yi lii lañ leen andiloon, lu ci jub lu ci rafet ci borom bi la, lu ci dëng. Waaye nee na borom këram boobu dimanche boobu nga xam ne am na ko ci di ko noppalu, nee na xarit bi bu ñëwee du may borom kër gi jàmm, lu dul dina ko génnee kër gi, du ko may jàmm, du ko may li nga xam ne te ne bii tamit mooy dal, lu dul ne rek dina ko génne li nga xam ne mooy këram. Soxna si bu ko kaasee kaas ko kaas ko ne ko yow de amoo lu dul dimanche, kon xanaa dimanche yi nga war koo mën a toog ak man, waaye sa xarit bi saa bu ñëwee rek jël la yóbbu. Bu ko defee man ma nekk koo xamante ne bii tey bu leen nee nga xëyti dem saw yoon. Waaye dafa dem ba natt ne xarit jëkkëram boobu wala borom këram googu dafa ragal li nga xam ne moom mooy xaritam. Dem ba yàgg mu ne ma tuddeewu ma ko ragal, mais dama ko tuddee sibooru. Dem ba yàgg mu ne mu ne tuddeetuma ko sibooru, mais li ma koy tuddee mooy ñàkk fayda ak góor gu topp ci moroomu góoram di daw ak di yappar yappari. Mu dem ba ay jigéen tey yu bari di ko kaas, seen xol du ci jeex, seen xol di ci metti. Egg na ci ne dem na ba waa ji bu duggee ci biir kër gi fekk kook boroom këram dimanche ñu tëdd ci di dallu, dina fëgg seenum néeg pour boroom kër gi ne génn. Soxna si nee ne dem naa ba ne benn instant teema koo bàyyee këram te dem ba ko xaritam. Dem na ba benn instant nee na ku nekk kum xam ne di nga mën a wax ak moom kalaame na ko ak moom, waaye ay mbokkam ak ñëpp dem na ba xam ne boroom këram ka dafa faible ci xaritam boobu, dafa doye di, daf ko war ak suufe lool. Dem ba sax nee na ay frère am, ay sœuram, ay yaayam ak ay papaam, dem na nee na ba papaam nee na ko carrément sa boroom kër dafa tàppet ki nga xam ne moom mooy xaritam. Kon xarit boobu ban rôle la war a am ci kër xaritam boobu? Ndax dafa fàtte njàngalem yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu wax ci teqale ñaar ñuy ànd? Ndax dafa fàtte njàngalem yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi muy wax ci fexe ba kër gu am jàmm nga ñëw yee fa fitna? Ndax dafa fàtte loolu? Yonent bi sallallahu alayhi wasallam da nee na al fitnatu naa'ima la anna Allaha man ayqazaha. Fitna mi ngi tëdd di nelaw, Yàlla rëbb na ki koy yee. Waaye yow sa kër xarit saa su ne yaa ngi fay yee fitna, saa su ne yaa ngi wax sa xarit rek lu koy soosu la ak soxnaam, saa su ne yaa ngi koy wax loo xamante ne bi day tax xolam di gën a sori li nga xam ne mooy soxlaam, saa su ne yaa ngi koy wax loo xamante ne bii rek day gën a wan soxnaam ne ko awma ci yow benn yërmande. Bu dee soxnaam feebar na, nga ne ko wàcc ko fa dem, na dem kii na xool, xoolal noo ko def. Bu dee soxnaam xiif na, nga ne ko na xool nu mu def, ñii nangam ñii nangam. Mu dema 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 dem ba gis ne boroom këram intimité bi ñu amoon amatuñ ko, dal gi ñu amoon amatuñ ko, Dem ba xarit boobu yàq na digganteem ak boroom kër ci lu dul benn, lu dul ñaar. Tey ay jigéen ñu bari tey di ko joytu, di ko jàmbat ci lan? Ci xarit yi nga xam ne tey ñu ngi yàq seeni biir kër te duñu ñemee wax. Danga maa fekk ak moom, sama nitu démb la woon. Naam, sa nitu démb la, waaye sa nitu démb ndax bu bëggee ñëw yàq sa sëy danga koy may? Sa nitu démb la, ndax bu bëggee ñëw teqal la ak sa soxna danga ko koy may? Sa nitu démb la, ndax tey sa soxna si du moo la gën a jege sax nitu démb boobu? Ah kay, sa soxna moo la gën a jege, ndax li la sa soxna xamal, sa nitu démb boobu du la ko xamal ba mukk. Li nga xamal sa soxna it, sa nitu démb boobu du ko xamal sa soxna ba mukk. Kon tey lan lañ doon séentu ci xarit? Lan lañ doon séentu ci xarit ci diggante ak xaritam? Lan lañ doon séentu ci xarit ci digganteem ak soxnaam? Tey xale bu jigéen boo ci waxal mu ne la sama xarit, sama xaritu borom kër moo tas sama diggante ak sama borom kër, sama xaritu borom kër moo yàq sama sëy, sama xaritu borom kër moo ma soosaleeg sama borom kër, sama xaritu borom kër moo dem ba sama kër tas na tasar, ndax jaxase yam fay def, rambaaje yam fay def, soosale yam fay def, tuxal ay wax yam fay def, wax sama borom kër yenn wax yoo xamante ne bi sama borom kër bu ñëwee yërmande bu mu amoon ci man benn dindi na ko, ñeewantel gam ma ñeewanteloon dindi na ko, jàmm jàmm jàmmaloon mayetuma ko. Ndax lan? Ndax xaritam ba koy conseil ca lam koy conseil dara baaxu ci mbokk yi. Kon tey xale jigéen yu bari ñi ngi jàmbat, ñi ngi jooytu ci xaritu borom kër yi nga xamante ne bi ñu ngi ci biir borom xarit ci kër borom kër yi di tas di seen digganteeg seeni soxna, waaye di yàq seen digganteeg seeni soxna. Intimité bi nga xamante ne bi am na ci diggante nit ak borom këram nga yàq ko. Bis bi nga xam ne borom kër liggéeyu ko, war ko nekk ak soxnaam ak njabootam, nga ne ko déedéet du ci am. Bal yegg nga ci osé ak mbaadoola, parce que yenn man mbaadoola laa ko mën a tuddee. Nit nekk ak soxnaam tëdd ak loo ko jege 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 jege, am na foo xam ne waroo faa yegg, waaye fëgg tijji génnal ñu dem ñëwal ci koo xamante ne bi benn bis la soxnaam am ci moom muy dimanche, mu xëy lundi war ko liggéey, nga dem ba yegg fii ba soxnaam fu ne am mu jooytu ko, fu ne mu jàmbat ko fa, ba sëyam taxaw ci tànku tas. Kon tey ñun ana suñu njullite, ana suñu dox jàmm ci biir kër yi, ana suñu yéenante lu baax ci biir kër yi? Tey lii ay nit ñi ngi koy jooytu ba tax tey mu waral ñu indi ko ci penc mi pour ku ci nekk ci ñun daal di ci indi li nga xam ne moom mooy xalaatam. Waxtaan bi nag ñu ngi ciy interpellé suñu boroom xam-xam yi. Bëgg nañ ñoom ñu ñëw wax ñu tey nan la islam jàppee li nga xam ne moom mooy xarit. Bëgg nañ tamit ñu ñëw wax ñu ndax lii la xarit war a taxawee ci kërub xaritam. Bëgg nañ tamit ñu wax ñu tey sëy bu demee ba tas te xarit tas ko tasar, sëy bu demee ba tas te xarit yëkkati kàddu yoo xamante ne bii moo tas kër googu, tey bu demee ba sëy tas ci xarit moo wax kàddu yu tas kër googu, tey kon ñun nan la ñuy wax ci xarit ci diggante boroom kër ak xaritam? Tey ñu bari ci ay soxna jooytu nañ, jàmbat nañ,